يا نور الهلال أقبل تعال.
Dellusiwaat neen fii nii ak seen beneen programme mu tafsirul Quran mu leen ñëwal fii nii ci Paradise TV. Seen mbokk Amath Kébé moo nekk ci àddokaay bi, feggoo ki nga xam ne moo nekk imam Baye Makhtar Touré. Su ko defee imam, ñu ngi lay nuyu di la dalal fii nii ci Paradise TV.
Alhamdulillah, asalaamualeykum wa rahmatullahi bokki jullit yi topp Paradise TV, seen jataayu firi alquran dellu si na ak seen mbokk Baye Muxtar Touré, ànd ceeg Oustaz Mohamed Kébé.
Su ko defee ni ko imam waxee rek noonu la, tafsiru Quran la. Ñu ngi leen fàttali ne ñu ngi ci suratul Baqara, te nag ñu ngi war a dalee aaya 123, muy 123 aaya wala 123 aaya leen war a dalee fi borom bi subhanahu wa taala di waxee ci alquran ba auzu billahi min asheytan rajim, bismillahi rahmani rahim. Mu ni: wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaa'iluka linnaasi imaman qaala wa min zurriyati qaala la yanal ahdi zalimin. Tey imam dafa naa foofu leen war a dalee tey bind bi.
Insha Allah.
Kon su ko defee bismillah imam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bokki jullit yi, bokki yi ñuy topp ci suñ jataayu firi alquran, ñi ngi fii ci Paradise TV. Ñi ngi sant Yàlla nag ndax kàttanal nañu bañ dellu siwaat ànd ak yéen ci téere borom bi tabaraka wa taala, téere bu tedd bii nga xam ne wax naa ne ku ko waxtaanee wax nga dëgg. Waaw, ku ko topp topp nga njub, ku ko xàttewoo màndu nga. Téere bii nga xam ne pour ñépp la, pour fépp la, pour fàww la. Ndax biñ ko doon yónni yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi, Yàlla daf ko ne ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Kon képp kuy nit ci téere bi nga bokk, xanaa nga bañ loolu nag kenn mënu ci dara moom, waaye naas la Yàlla wax. Kon nag mbooleem doom aadama yi ñoo moom téere bi, ndax daf leen di jubbanti, daf leen di teg ci nit nite, daf leen di jox démocratie bu baax, daf leen di jox njiit yu baax, dafay tax ñi nite, dafay tax ñi oomal, dafay tax lépp loo xam ne day jëriñ doomu aadama rek mën nañ ko am ci biir alquran, su fekkee xam nañ ko, su fekkee topp nañ ko. Téere boobu nag la ñuy waxtaanee. Ñi ngi woon ci suratu Baqara, ni ko oustaz Mouhamadou Kébé waxee. Ñi ngi dooree tey ci mbiram yonent Yàlla Ibrahima. Ibrahima alayhi salaam, kooku kenn la ci yonent yi, waaye kenn la ci kilifa yu mag yi. Waaw, waxoon naa la fi mbiram ay yoon ne la moom la Yàlla baaxee, moom mooy maam ci arab yi, mooy maam ci yahuud yi, mooy maam ci nasaraan yi. Te waxoon naa la loolu ni mu amee mooy am na doomam bu ñuy wax Ismaila, mu jur ko ak Haajara, moom la sancaloon Makka, mu sëy ak ñam fa fekkoon jurhum yi ñu jur arab yi. Waxoon naa la ne moo jur Isxaaqa, Isxaaqa moo jur Yaquba. Yaquba nag bi muy jot a juddu moom itam seex la, kim àndal ñi ko wax Insu. Yaquba moo jur ñoom Yuusufa, banu Israila, yahud yi door. Insu moo jur tubaab yi. Kon Ibrahima, inna Ibrahima kaana umma. Ibrahima kenn la, mbooloo la. Su ko defee mbiram ci la ñuy dem. Bi nga xamee ne Yàlla natt na ko, exam ko mu paas, mu tabax loo ko kaaba gi, mu tabax kaaba gi mook doomam Ismaila, ak ñaan yi nga xam ne ñaan na ko ba ñaanal Makka, Yàlla yónni fa ab yonentu, te mooy ñaani mooy yónneeku yonent Yàlla Muhammadu. Loolu ci ñaan ak Ibrahima la jógee. Loolu ci la ñuy dooree tey. Sama borom ne wa fàttalekul yow yonent Yàlla Muhammadu, isibtala ba nga xamee ne exam na, mooy nattu na Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima, ku ko nattu rabbuhu boromam, lum ko nattoo bi kalimaatin ci ay ndigle ki tere. Kalimaatin ay baat la, mu fassiroona yu wutee nañ ci, waaye boo ko tënkee mooy def ndigal bàyyi tere rek, def ndigal bàyyi tere rek.
Am na ñu wax ne manasikul hajji la, bi maanaa daf ko ne tabaxal, mu tabax topp ndigal, mu pare ci kaaba gi mu ne ko xajal, mu xaj, mu xoote, nit ñi di ñëw. Lee ñi ne loolu la, ñii ne déedéet, moom kay mooy rek li doomu aadama baaxoo, mooy lu mel ni soccu, lu mel ni jongu, lu mel ni wat tilim tilimi kawaram yi nga xam ne lu dul sikkiñ ba. Loolu am na ñu ko wax. Am na sax ñu wax ne taayiboona alhaabidoona ba nekk fële ci suratu Tawba, ak inal muslimina wal muslimaati ba ci suratul Ahzaab, dégg nga, ak bopp xad aflaha al muminuuna. Ñu ne fanweeri ndigle yooyu ak tere yooyu moom la ko Yàlla digaloon. Lu mën a xew daal, tënk nañ ne Ibrahima Yàlla exam na ko, paas na, Yàlla tànn na ko def ko njiit. Yàlla jàngal nañu nag fulla, mooy ñun itam war nañoo tànn. Comme Yàlla moom ki mu bëgg a def njiit daf koo tànn, kon ñun itam war nañ di tànn. Waaw. Nee na fàttalekul isib talaa ba nga xamee ne nattu na exam Ibrahima rabbuhu boromam bi kalimaatin ci ay baat, fa atamahunna mu matal ko. Ibrahima matal ko, mooy paas na examam. Qaala borom bi tabaraka wa taala ne ko inni naka man Yàlla jaa'iluka aji def laala li naasi ñeel nit ñi imaaman ngay kilifa, imaaman ngay njiit, imaaman ngay royukaay. Imaam googu mën nga koo firee yooyu yëpp, imaaman ngay royukaay. Qaala Ibrahima alayhi salaam ne ko wa min surriyati, Yàlla boole ci samay doom, Yàlla boole ci samay doom. Moom it xam na fulla di. Maanaam Yàlla ne ko léegi yow paas nga, def naa la njiit, def naa la kilifa, def naa la royukaay. Mu ne ko Yàlla boole ci samay doom, waaye ku am lu baax yéene nga ko say doom. Xaala Yàlla ne ko laa yen naa la du xam ahadiya sama kóllëre addaalimina tooñkat yi, sa doom yi duñ ci bokk lu ku jub rek. Maanaam man Yàlla du may falee ci diway bàyyi diw, diway doomi diw, du may falee noonu. Man kay fal naa la, lu tax dama la exam nga paas. Sa doom yi ku ci paas examam ci topp ndigal bàyyi tere ma fal ko, waaye ku ci jaar weneen yoon jote wala ak moom dara de. Loolu yëpp dafa alquran dafay dëggal jaami Yàlla yi, di leen wan kenn ak Yàlla ki. Bu ngeen fàttale ko yonti Yàlla Nuhu amoon na doomam ji ñuy wax Kanaan. Kanaan dafa ñëw weddi baayam, nekk oppose ci baayam, soxor lool ci baayam, ñàkk yërmande lool. Moo tax ba mbugal ma ñëwee Kanaan dafa bokk ci ñi dee. Kon Ibrahima itam Yàlla wax na ko lu leer, yow laa exam nga paas. Ibrahima ne ko boole ci sama doom yi, mu ne ko déedéet, sa doom yi duma leen ci bañ a boole de, waaye day fekk booba ñu jaar sa yoon. Kon doom ju ci jaarul sa yoon jotewul ak moom dara. Qaala laa yanaalul ahdiya zalimin. Waaw, kon sama imaamatu, sama royukaay, sama njiit dama koy tànn, du kenn ku jóg rek nekk njiit de. Waaw, mu dem nag ci wàllu kaaba gi, mu ne wa fàttalekul ba tey is jaal naa bañ defee ñun Yàlla albayta néeg ba mooy kaaba gi, masaabatan muy dajeewu waay li naa si ñeel nit ñi, wa am nan te muy barab bu kóllëre, barab bu wóor, ku fa dugg rek mucc ci tooñ. Wa taqasoo mu digle ne jàpp leen yéen nit ñi min maqaami Ibrahima, ci maqaama Ibrahima mooy doj woowu nga xam ne ci la taxawoon di tabax kaaba gi, def leen ko musalla muy julleekaay. Ku wër kaaba gi boo pare nga dem julli fa ñaari rakk, sunnaal nañ ko ñaari rakk yoo xam ne faatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun ngay jàng de, mooy ñaari rakkaat tawaaf yi. Mu ngoog borom bi ne jël leen maqaamu Ibrahima def ko julleekaay. Ibrahima ngoog borom bi nee na ko jogal nga tabax kaaba gi. Néeg la boo xam ne nit ñi dañ fay war di dajee di jaamu Yàlla, di fa dajee di wéetal seen borom. Barab la boo xam ne itam kóllëre la ci xeet wi, ndax buñ fa dajee bu fekkee xam nañ li leen fa yóbbu, su boobaa kenn du fa jël alali jàmbur, kenn du fa tooñ kenn, ku la tooñ sax nga baalal ko. Waaw, bu fekkee xam nañ la leen fa yóbbu. Kon nga dégg ne léeg-léeg da nga gis koo xam ne dem na ba ca Kaaba ga waaye xamul li ko fa yóbbu. Ndax léeg-léeg nga gis fa koo xam ne dafay dog kamara jàmbur yi di yóbbu seen alal. Am na ñoo xam ne dañuy buuxante di tampongante di mer di xuloo rek. Waaw, te alquran nee na fa man farada fiina al hajja fala rafasa wala fusuqa wala jiddaal. Kon ndeke néeg la boo xam ne bi ko Yàlla di santaane ñi dem fa dafa am lu tax. Comme nim ñu waxee woon ne julli leen, mu ne julli dafay Tax nit ki bàyyi lu bon. Noonu la ñu waxee ne dem leen ci néeg ba ngeen aj ko wër ko, waaye wër gi ngeen di wër néeg bi itam daf leen di génn ci jikko yu tilim yooyu. Yooyu lu jar a xam la, mooy secret jaamu Yàlla du wut yëngatu yi, waaye la ca gannaaw yëngatu ya la. Borom bi tabaraka wa taala nee na waxit naa digal nañ ñun Yàlla ilaa Ibrahima jëm ci yonte Yàlla Ibrahima wa Ismaila ak doomam Ismaila, na leen an eey yéen ñaar tahiraa laabal leen baytiya sama néeg bi, mooy génn leen fi mboolem luy jaamu xiram, setal leen ko. Walit dégg nga li taayifiina ñeexal ñi koy wët si, wal haakifiina ak ñi fa dëkk di fa jullee waxtu juróomi, war rukku'i war rukka'i ak ñi nga xam ne dañuy rukkoo ak sujjóot yi ñëla way sujjóot. Waaw, ñi koy wër ak ñi fa dëkk ak ñi nga xam ne dañuy dégg nga dañuy naafile, laabal leen ko. Néeg bi pour ñooñu la, néeg bi du wut jaamu, du wut pour jaamu xiram. Ibrahima la Yàlla njëkk a wax loolu, na ko laabalal, tabaxal néeg bi te nga laabal ko, seetal ko ci mboolem jaamukati xiram. Ña fay ñëw léegi daal nañ nekk ñoo xam ne dañuy wër kaaba gi mu nekk jaamu Yàlla. Ñii dañ fay sax di fa jullee waxtu juróomi, ñii dañ fay sax di naafele guddi ga ak bëccëg ya. Dégg nga, loolu moo tax a jóg néeg bi léegi, waaye néeg bi du wut néeg bu ñuy jaamoo xiram. Waaw. Wa is qaala ba waxee Ibrahimu, yonti Yàlla Ibrahima rabbuhu boromam. Wa is qaala ba waxee Ibrahimu ne rabbi yow sama borom, ijhal defal haasa barab bile, dëkk bi mooy Màkk, baladan muy dëkk, aminan bu wóor. Waaw, loolu ñaan la, yow Yàlla yal na nga def Màkk muy dëkk bu wóor. Ñaani Ibrahima gi topp na leen ba léegi. Léeg-léeg jafe-jafe am fa, waaye boo ko seetloo guerre yu bari yuy xew ci adduna bi, Yàlla musalaale na leen ci, musalaale na leen ci, ndax ñaan gi itam dañ koy dimbale. Suñ demee ba jaaruñ yoon ba génn ci li Ibrahima ñaanoon, su boobaa it nattu mën naa ñëw rek. Kon Ibrahima lum njëkkoon a ñaan mooy wa isqaala Ibrahimu rabbi ijhal defal haasa, haasa bi maanaa haasal balad. Waaw, haasa dëkk bi, barab bi, baladan muy dëkk aminan bu wóor. Loolu Ibrahima moo ko ñaan. Beneen ñaan gi mu ne war suq yan na nga war sagal ahlahu ñi dëkkee dëkk bi, mina samaraati ci mbooleem xeeti meññet yi. Waaw, comme dëkk bi du dëkk ab bayukaay ndax dafa bëri xeer, yan na nga leen war sagal nit ñi di màng may mbayteef mi muy ñëw ci ñoom. Xam nga ne ñaan googu nangu na. Ña fa dem yépp nangu nañ ne mbooleem xeeti furut yi ñuy lekk fa la xëppee te duñ bay. Kon loolu ñaan gu nangu la. Mbooleem lekk gu neex gu nit ñi di lekk ci adduna bi mën nañoo wax ne fa la xëppee. Waaw, te ñoom ay xeer lañ yore duñ bay. Kon ñaan googu Ibrahima moo ko ñaanoon, waliyu Yàlla bu mag boobu su ñaanee Yàlla daf koy nangu. Ma ngoog mu ne war suq, moom Ibrahima mooy ñaan, mu ne war suq yal na nga war sagal ahlahu waa dëkk bi, mina samaraati ci mboolem xeeti meññet yi nag, mboolem xeeti meññet yi. Waaw, man ka nga xam ne amana gëm na minhum ci ñoom billaay ci Yàlla. Ibrahima ne warsag woowu nag nga jox ko ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla de, wa yawmil aaxiri ñi gëm bis bu mujj bi te mooy bis penc. Xaala Yàlla ne ko nangu naa ñaan gi, wa danaa warsagal man kafara ku weddina ci ñoom, fa ummati danaa ko jox xam-xam, fa ummati danaa ko jox xiwal, waaye nag xalilan lu tuuti. Su ma attarruhu topp ma rey ko illaa hasaabi naari mu jëm mbugalam safara de. Wa bi sa bon na almasiiru mujj gi bu dee safara la. Ibrahima ne Yàlla mayal ma dëkk bii ñu am warsagu meññat, nit ñi di màng meññet mi di ko fi yóbbu, ndax mbayteef muy meññet dafa bokk ci li nga xam ne doomu aadama mënta dund te bokk ci. De nekkal buur loo mën a nekk ci kaw suuf di nga lekk luñ bay. Kon nag Yàlla dëkk bi de ay xeer a ko wër, mënuñoo bay, waaye na nga màng meññetam adduna bi mu dem ci ñoom. Ñaan googu nangu na.
Lu mu ca teg? Mu ne ko Yàlla, waaye man ñaan gi nag ñi gëm Yàlla laa koy ñaanal. Xam nga Ibrahima mu ngay ñaan, mu ne moom ñi gëm Yàlla. Yàlla na ko déet, warsak kay buñ ko waxee man Yàlla xemale wu ma ko ci ñi gëm rek. Pour warsagu àdduna bi, mu ne ko ah, mu ne ko xemale wu ma ko ci ñi gëm rek, ñépp laa koy jox. Mu ne ko ñi nga xam ne dañoo weddi dinaa leen ci jox seen wàll rek, waaye diir bu gàtt ci àdduna nag faatu ñëw, ñu faatu, ñu doog a dem nag ci punishment boo xam ne du jeexati. Waaw, Yàlla warsagu àdduna waxoon naa ko fi, ar-Rahman la fa tudd. Warsagu àdduna, ar-Rahman la fa tudd, du ci génne kenn. Soo gëmee Yàlla, soo gëmul Yàlla, soo baaxee, soo bonee, loo mën a mel, da nga jëfandiku ci warsagu àdduna bi. Léeg-léeg sax noonam la koy jox mu gën a bëri sax noonam. Da nga gis ñoo xam dañ koo noonoo, seen yoon nekku ci Yàlla, lu baax, ab yonentu, jàngale yu seen yoon nekku ci, ñoom ñi ngi topp life bi, waaye tey ñuy gën a am ci warsagu àdduna bi. Moo tax Yàlla ne ko Ibrahima, nangu naa ñaan gi de, waaye duwul ne warsagu àdduna dama koo jagleel ñi gëm Yàlla rek, déedéet. Ñi gëm Yàlla ci lañ bokk, waaye ku weddi Yàlla yi danaa la jox sa wàll, waaye wàll woowu nag xaliilan, lu tuuti la. Lu tuuti la, lu tax? Mooy muddata xayaati yi. Diirëb dund bi dafa gàtt, ndax diir bu gàtt rek ci lay demam yàgg rek, topp life bi rek, jékki-jékki rek benn feebar ñëw rek attaque ko rek, mu mel ni mosta am bànneex ci àdduna. Summa attaruhu, topp ma dal di ko rey nag. Waaw, ma rey ko ila hasabi naar. Dégg nga? Wa bi sa bon na almasiiru, mujj bu fekkee ne noonu la demee. Wa fàttalekul ba tey, is yarfaxo, ba nga xamee ne mu ngay ekkati Ibrahimu, Ibrahima, alxawaahida, faawu ndesooni néeg ba, faawu ndesoon ba, minal bayti, ca Kaaba ga, wa Ismailu, ak doom ja Ismail. Waaw, léegi dem nañ ci tabax ba. Loolu Yàlla daf ko santoon rek na ko demal nga tabax, génne fa xërëm yi, nga defar néeg bi ngir jullikat yi, ngir ñiy ñëw di wër si fu nekk ci àdduna bi. Léegi nag Ibrahima nangu na wax ja, mu ngee dem nag pour door liggéey bi. Loolu la borom bi di nettalil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko wa fàttalekul ba tey, is yarfa'u, ba nga xamee ne mu ngay yëkkati Ibrahima, Ibrahima, alxawaaxida, faawu ndeson ba, minal bayti, ci néeg ba, wa Ismailu, mu ànd ci ak doom ja Ismaila, ka nga xam ne mook soxnaam bi ñuy wax Haajara ñoo ko jur te mu sancaloon leen Makka. Waaw, mu bàyyi Saarata ak Isaaxa Saam di jàllant, nekk góori ñaari jabar guy jàllantu. Léeg-léeg mu dem Makka, léeg-léeg mu dem mu nekk Saam. Te booba mag na. Waaw, booba mag na. Bi ñuy door nag pour tabax Kaaba gi, ñu door di ñaan. Ñoom ñaar ñu ne: rabbana, yow suñ borom, taqabal, yal na nga nangul, minnaa, ci ñun jëf ji ñu bëgg a jëf, mooy tabax Kaaba gi, yal na nga ñu ko nangul. Innaka, naka yow Yàlla, anta yow, assamiu, yaay aji dégg, képp ku wax nga dégg, alalimu, yaay aji xam de. Rabbana, yow borom bi, wajal naa, yal na nga ñu def ñun ñaar, Ibrahima ak Ismaila, muslimayni, ñi da ñaari way jullit, ñaari way xomatu, lakka ñeexal la, mooy ñu topp sa ndigal. Wa min surriyatina, dégg nga, wa yal na nga def, min surriyatina, ci suñuy doom, suñuy sët, ummatan, mbooloo, muslimatan, ñoo xam ne ñoom tam dañuy omatu, lakka ñeel la de. Wa arina, yal na nga ñu wan, yal na nga ñu xamal, manasikana, suñ yoonu jaamu Yàlla, te mooy nga jox ñu sariatu, nga jox ñu suñu luwaa. Wa tub, yal na nga nangu tuub, alenaa, fi ñun, innaka, naka yow Yàlla, anta yow, attawaabu, yaay nangu xakkoon képp ku tuub dellu ci yow, arrahimu, yaay yërëm, dégg nga, képp ku tuub dellu ci yow de. Ay ca mu ngoog, gis nga ko, Ibrahima door na liggéey ba. Waaye bi muy door liggéey ba nag, dafa ñaan Yàlla. Lum ñaan Yàlla mooy: Yàlla, yal na nga ma nangul jëf ji. Mooy éene ba. Jaam bu nekk bu jógee bëgg a defal Yàlla, na boole yéene bu rafet ak ñaan. Waaw, ñaan lu am solo la. Yàlla, yal na nga ñu nangul, waaye boo ñu nangulee jëf ji, yal na nga ñu def ñii ñaar ñoo xam ne man ak Ismaila dañoo topp sa ndigal, bàyyi sa tere. Te loolu itam, yal na nga ko defal samay sët, mu yóbbuwaale doom yeeg sët yi yépp. Moo tax nit ki booy ñaanal sa bopp lu baax, di bul ci fàtte njaboot gi. Njaboot dañ leen di ñaanal de.
Ñaan googu bu toppee njaboot gi, boo lëgee boo fi nekkatut sax, mooy tax Yàlla di leen dimbale. Luñ dugg rek mën nañ ci am dimbali Yàlla. Moo tax ñaan dafa am solo, dal ñaanal sa bopp, di ñaanal sa njaboot. Waaw, Ibrahima jàngal nañu nu ñuy def, ndax moom Yàlla nangu na kilifteefam, Yàlla nangu na ak njiitam, nang paas na exaamam, Yàlla def na ko kilifa. Moom mu ngi nii di ñaanal doomam. Lu mu ñaan rek ñaanal ci doomam, du fàtte mukk. Te du jëfandikoo doom, waaye surriya lay jëfandikoo. Surriya dafay yóbbuwaale doom ci arab, yóbbuwaale sët.
Doom ak sët.
Te loolu moo gën a jot. Soo waxoon doom rek mën nañ cee bañ a égal sët, waaye boo ne sët rek égal nañ ci doom. Su ko defee moo tax Ibrahima surriya rek lay wax, mu yóbbuwaale mbooleem sëtam yi. Moo tax Yàlla barkel na sëtam yi de. Ñaan am na solo de. Waaw, ba sët yu barke. Waaw, Isaaxa doomam la. Isaaxa jur Yaqooba muy doomam. Yaqooba kenn dutu ko làcceeti. Yaqooba jur Yuusufa muy doomam. Yuusufa kenn dutu ko làcceeti. Sët barke na de. Ba ci Muusa ak Iisa, ñoom ñëpp Sakariya ak Yahya, ñoom ñëpp ci sëtam yi lañ bokk.
Ñu leen jur, waaw.
Kon ndeke ñaan am na solo. Nañ di ñaanal suñ bopp tey ñaanal suñuy doom. Yow mi amagul doom sax dal ñaanal, dal ñaan Yàlla may la doom yu baax, surriyatan mubaraka. Am na solo. Léegi nga wax bi, kaaba gi 10 yoon lañ ko samp. Samp bu njëkk bi, ki ko njëkk a samp mooy malaayika yi. Boobu Yàlla moo leen ko santoon na nañ ko samp. Lu taxoon ñi koy samp, dañ ko doon samp ngir baytul maamuur. Baytul maamuur mooy kaaba gi nekk ci malakoot, ña nekk ci asamaan di ko jaamoo Yàlla. Ay junni junni malaayika koy wër tey dem, dootuñ ñëwati ba bis pénc. Bis bu nekk ay junni ñooy ñëw wër dem, dootuñ ñëwati ba bis pénc. Léegi nag Yàlla ne itam comme mu ngi nar a amal aadama, mu dal di taxawal néeg boo xam ne waa suuf itam, muy waa mulku, danañ ko mën di wër di ci am di ci jaamu Yàlla. Kon ñaari néeg rek ci kaw suuf lañ teg, wala ñaari néeg rek ci tajjiliyaati Yàlla yi ci lim amal lañ teg pour nit ki di ko jaamu, di ko wër, di ci am tiyaaba, mooy kaaba gi ak baytul maamuur. Tabax bi ko malaaka yi tabax, gannaaw ga aadama tabax na ko. Gannaaw aadama doomam ji ñuy wax Siisa tabax na ko. Gannaaw Siisa Ibrahima mii moo ko tabax, ànd ca ak Ismaayila doomam. Gannaaw gi giit gu ñuy wax Amaliqa tabax nañ ko. Gannaaw gi Jurhum yi tabax nañ ko. Naka noonu dégg nga Xusay bun Kilaab mi nga xam ne moo doon maami, moo sañ ci Makka, moo sañcaat Makka, Xusay bun Kilaab moomu tabax nañ ko. Gannaaw gi Quraysin tabax nañ ko ñoom tamit. Gannaaw loolu Abdullah bun Subayr tabax na ko. Gannaaw ga Hajaaj bun Yusufa tabax na ko. Tabaxu Hajaaj boobu nag moo fa nekk ba léegi, nga xam ne dañ koy oddaat rek ak malaan yu bees. Ma ngi noonu. Mulkook malakoot la. Mulk mooy nguur ak Yàlla ga ca kaw, malakoot mooy nguur ak Yàlla ci suuf. Waaw, mulkook malakoot la. Malakoot nag dañuy am seen kaaba, mooy baytu mahmur. Kon mulk war nañu am seen kaaba, muy kaabatullaahi.
Muy Kaaba.
Mangoog muy néeg boo xam ne jullit boo gis rek am na mébét pour dem fa. Yàlla na ñu fa Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Waaw, barab la boo xam ne dem fa baax na, ndax barab bi Yàllaa ko barkeel, du wut ña dëkkee barab ba, waaye Yàlla la neex. Léeg-léeg dana am koo xam ne fiiraangeeg doomu aadama koy jàpp, dafay jël Màkk rek jàppee ko comme dëkk yëpp rek, naar yi baaxuñ, naar nangam nangam. Waaye bu la neexee, waaye Màkka moom ummul qura la ko alquran tuddee.
Ummul Qura.
Moom barke ba Yàllaa ko fa def. Moom nangu rek, koo mën a doon nangul rek.
Dëgg la, nangu rek.
Du wut ña dëkkee barab ba, ndax aboo jahlin, aboo lahab, xotba, sayba, saay-saay soos yëpp fa lañ dëkkoon, fa lañ dee, ñi suul leen fa. Kon Yàlla moo fa def barke rek. Waaw, Yàlla gis nga lum def barke, laalal, boo laalee rek barke.
Mu barke, waaw.
Benn garab fii su ci Yàlla defoon barke, léegi nit ñi dem commencé di ko wër. Yàlla lu ko neex mu def. Moo tax bu tàllalee barkeem daal, tàllal na barkeem rek, nangul. Kon doo xool ña ko dëkkee nuñ mel ak seen jikko yu bon ak yooyu, ndax Yàlla sababu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Màkka mooy rek fa la jikko yi gënoon a bone. Ndax booy wattu tool Fa golo yi da gën a yàqee nga samp sa tóoj gi. Wala du noonu?
Noonu la kay.
Waaw, yow yaa ngi watu tool, fa golo yi da gën a yàqee nga samp tóoj gi.
Ngay samp sa toj
Kon bii yonent Yàlla Muhammad da ñëw, li Yàlla bind araba ci gën a dellu gannaaw, ñoo ci gën a dof, ñoo ci gën a iñaan, ñoo ci gën a soxor. Loolu moo tax Yàlla buy yónni kay mu yónni ci seen biir mu man leen a defar.
Waaw, dëgg.
Waaw, ma ngoog su Yàlla yónnee woon yonent Yàlla Muhammadu ci biir nit ñu ñuul ñii, arab yëpp dañ dem safara, duñ ko nangu. Parce que ba léegi nit ñu ñuul ñaa ngee jàng alquran, dàq leen koo jàng, waaye taxul ñu nangul ñu.
Ba léegi taxul ñu nangu.
Ba léegi jaam leen ñu jàppee. Te ba léegi lépp lu ñoo def ci kaw suuf ci wàllu jaamu Yàlla, nit ñaa ngee jógee Afrique dem ci seen biir di ko nangu. Barki démb rek compétition jàng alquran, ki jël seconde bi ci biir arab ya Sénégal la dëkk, xale bu tuuti, te ña doon compétition sax moo ci gën a nekk xale. Kon lu ma bëgg a wax mooy su fekkoon ne mbir mi Yàlla ci ñun la ko feeñaloon, ñoom duñ ci jot, dañuy iñaan, duñ ñëw. Loolu Yàlla moo ko def seen xol yi. Moo tax Yàlla ne kon pour ñu texe, xaaral ma yóbbu leen yonent Yàlla Muhammad. Ñun nag Yàlla daf ñoo dimbale, bari nañ xërëm lool ca maam yu yàgg ya, waaye xol yu oyof la nit ku ñuul yoore. Moo tax ñoom ñi teel a nangu dem fekki leen. Kon dañuy nangul sa, nañ leen di nangul rek ne barke la, du ca ñoom, waaye barke la, Yàlla la neex, du ñoo ko liggéey de. Ndax bi yonent bi da ñëw booba, bu ñu amee doom bu góor sax dañ, doom bu jigéen sax dañ koy rey. Jëf ju bon jooju ñoo ko doon jëf, kon du ñoo ko liggéey de. Benn, Ibrahima ñaan na, ñaan nga nangu na. Ñaar, Yàlla la neex.
Te Yàlla bëgg na leen ñoom.
Waaw, yonent bi salaa sallam daf daan ñaan mu ne ana dahwatul Ibrahima wa busra Isa. Man maay ñaan ak Ibrahima gu nangu gi, man maay mbégleem Iisa. Xam nga Iisa wa mu basiran la waxoon, wa mu basiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Dégg nga, su ko defee kon Ibrahima moom ñëw dal di ñaan, Yàlla nangu. Waaw, ñaan ak Ibrahima gi nag moom lañ bëgg a jàng nii. Ibrahima ne rabbana yow suñ borom, mbaa tobuma, rabbana yow suñ borom, Wabxas yal na nga yónni fiihim ci waab dëkk bi le rasulan ndaw minhum bu bokk ci ñoom.
Waaw, foofu la.
Gis nga ni ñaan gi amee solo. Ñaanaloon na leen, tabaxal na leen néeg bi, ñaanal na leen na dëkk bi nekk dëkk bu wóor, mooy mu am sécurité. Xam nga sécurité bu amul ci dëkk, dëkk bi du dem. Ñaanal na leen ñi am développement, lekk yomb fi. Waaye gis nga ñaan yépp, gis nga fi mu ko tëjee, mooy yow Yàlla, Yàlla na nga yónni ndaw lu bokk ci ñoom. Ibrahima góor la. Waaw, yow Yàlla, yàlla na nga yónni yónnent boo xam ne ci ñoom lay bokk. Moo tax bi yónent Yàlla moom ñëwee mu ne man maay ñaan ak Ibrahima gu nangu gi. Rabbana yow suñ borom, Ibrahima mooy ñaan ne wab xas yàlla na nga yónni fiihim ci waa dëkk bi la di Makka rasulan ndaw minhum bu bokk ci ñoom. Bu mu nekk jàmbur de, bu mu nekk jàmbur de, yónnil seen doom, yónnil seen doom yatloo koo xam ne dana mu jàng alayhim fi ñoom ayaatika sa aaya ji te mooy alquran, wa yuallimuhum dana mu xamal leen alkitaaba mbind wal hikmata ak xam-xamu maarifa. Waaw, te mooy hikma danañ ko firee sunna fi hikma dana nekk xam-xam bi Yàlla di yenkabal jaam bi mu koy xam. Wa man yuta hikmata faqad utiya xayran kasira. Hikma danañ ko firee comme itam luwaa yi nekk ci biir alquran rek. Wa yusakkihim dana mu sellal leen ci sella xol, mooy taskiya, mooy jaam bi danañ ko jàngal. Wa yuallimuhumul kitaab, waaye taskiya mooy danañ ko yar. Léeg-léeg nit ki nga jàngal ko fàtte ko yar, mooy mu xeenu xam-xamam ba pare te doo xam yar. Ñu ngi ci teg suñ bët. Waaye jàngal leen, yar leen, mooy wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma wa yusakkihim. Wa yusakkihim mooy yar leen. Mag boo ko yaree, loolu mooy taskiya. Sóob ko, tuddloo ko Yàlla, xamloo ko ci Yàlla dara, yar xolom, génn ci moom rëy, génn ci moom kiñaan, def ci moom tawhid, loolu mooy taskiya. Moo tax mu ne Yàlla yónnent ci ñoom yónnent boo xam ne bu ñëwee dana jàng alquran ci ñoom, dana leen jàngal lépp lu aju ci mbind muy xam-xam, dana leen jàngal hikma ba pare, dana leen jox hikma ba pare, dana leen taskiya. Bu leen joxee mahrifa ba pare, dana leen taskiya, mu sellal seen xol yi, mu laabal ko. Ñaan gi mat na de.
Matale na kay.
Waaw, mu ngoog. Ñaan googu nag dafa topp ñëpp. Ñaanu Ibrahima gi bi mu nangoo ba yonent bi salaa salaam ñëw, li laa xamal ne dafa topp ñëpp mooy bi ko Yàlla dafa di yónni, daf ko ne du wun ne dama laa yónni ci waa Màkka, wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas.
Kon bu ko Yàlla yón ni ko Ibrahima nangoo nii, ñaanee nii, Yàlla bi mu koy nangu daf ko yaatal. Seetlu nga ko? Daf ko yaatal, yónni ndaw li mu bokk ci ñoom ba pare, waaye illaa kaafatan li naasi, loo xam ne kenn mësu koo am, ñu yónni la ci mbooleem doomu aadama. Mangoo moo tax ba léegi rek ku gëm rek mën ngaa bokk ci ñaani Ibrahima gi. Jàng alquran xam ko, jàng téere yi xam ko, am ikma, dégg nga, am taskiya ci xol, xol bu sell, lépp mu ngi fi, demul fenn. Innaka naka yow Yàlla, anta yow al azizu yaa aji not ci sa nguur, alhakimu yaa aji xereñ ci nooy jëfee de. Yàlla moo not ci nguuram, mooy nguur al aziz, mooy président boo xam ne xamut ay taam, duñ ko konteel taam, ñaari taam, ñetti taam, déedéet. Président boo xam ne duñ ko coup d'état, loolu mooy al aziz. Al aziz mooy koo xam ne kenn du ko folli ci nguuram ga, amut coup d'état, amut dee, amut feebar, amut xalifa, amut donn, amut dara dara. Kii ko wuti ci nguur gi, déedéet. Moom daal lenn rek la am, mooy kum neex mu teg la ci kaw suuf, dénk la suuf, te doomu aadama la ko jox. Te xalifa googu itam duwut xalifa ak daf fi jógee doomu aadama ñëw utu ko de, déedéet. Boo déggee ñu doomu aadama mooy xalifa ak Yàlla, duwut ne doomu Yàlla dafa dem doomu aadama wutu ko. Xalifa gi mooy dama ko dénk kóllëre gi pour mu def, mu doxal ko. Loolu mooy xalifa gi. Wa yuzakkihim innaka anta al azizu al hakim. Sama borom ne mu ngi noonu. Kon nag wa man yarqabu, du bañ, dégg nga, an millati Ibrahima, ci diina Ibrahima, illa man safiha nafsahu, ndere ku dofal xelam rek, ku dof rek mooy bañ diina Ibrahima. Yàlla nee na ku dof rek mooy bañ diina Ibrahima, ndax wala qad istafaynaahu, tànn nañ ko moom Ibrahima, fi duniyaa, ci àdduna. Yàlla waxoon na la ne tànn na ko, def na ko njiit, te loolu ci àdduna la. Waaye wa innahu, naka Ibrahima, fil axirati, ci àllaaxira, la mina daaliina, bokk na ci ñu baax ña de. Yàlla nee na Ibrahima ngoog, yoonu tawhid bi mu yoore ak jàngale mu rafet mi ak nangu gim nangul Yàlla, ku dof rek mooy bañ yoonam wi. Moo tax même yonent Yàlla Muhammadu bi mu ñëwee, Yàlla daf ko ne toppal diina sa baay Ibrahima, ndax tawhid, ndax xomatu nangul Yàlla. Waaw, li ko Yàlla sant guddeeg bëccëg ca la nekk. Bëri alal lool te alalam ji doxul diggante moo ak Yàlla. Lépp lu mu am moo jaami Yàlla yee ko bokk. Waaw, diina jooju lañ jox yonent Yàlla Muhammadu. Moo tax Yàlla ne wala qad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min asalihin. Tànn naa ko tey ci àdduna, te bu ëllëgee itam ci njiit ya lay bokk rek, ci ñu baax ña rek. Waaw, ba tey fàttalekul isxaala ba waxee lahoo ñeel ko rabbuhu boromam ne ko Ibrahima aslim, wéetalal Yàlla, aslim xomatul, aslim jébbalul. Qaala Ibrahima ne ko aslamtu, jébbalu naa, li rabbil alamina, ñeel borom bindee fi de. Waaw, Yàlla ne ko Ibrahima jébbalul. Am na sax ñu wax ne aslim googu mooy natt gi mu wax ne natt naa Ibrahima rek. Am na sax ñu wax loolu, waaye ca saasa la ko ne aslamtu li rabbil alamin, nangu naa, xomatu naa, jébbalu naa, sama lépp pour Yàlla la léegi. Xam nga loolu ba léegi rek mooy la fi nekk, moom lañ santaane. Waaw, loolu moo tax ma ne jébbalu lu baax la, dañ koy def, waaye man ngaa jébbalu ci Yàlla nga dem toppi doomu aadama. Waaw, mu dimbale la. Soo ñëwee ci doomu aadama bëgg jébbalu ci moom daal, lim miin xéene ba mooy aslamtu li rabbil alamin, jébbaluwuma ci mbindeef mi, waaye ci borom mbindeef mi laa jébbalu, waaye damay topp mbindeef mi ndax mu dimbale ma ci yoon wi. Loolu mooy mbir mi. Mu ngi mel ni fal yaabudu rabba haasal bayt, waxul ne nañ jaamu néeg bi, waaye nañ jaamu borom néeg bi la wax. Waaw, nañ jaamu borom néeg bi, te ñun néeg bi la ñuy wër, néeg bi lañ gis, waaye wër gañ koy wër yépp namuñ wër néeg bi, waaye borom néeg bi lañ soxla. Kon topp gi ñuy topp doomu aadama yépp namuñ doomu aadama, waaye borom bi ko bind lañ soxla. Kon doomu aadama lu mu la mën a dimbalee tey nga topp ko mu dimbale la ji, loolu lu baax la. Waaye jox ko sa bopp na dem yàccaaral di xaar ne bu ëllëgee moom moo la war a dimbale dugal la aljana wala kii, loolu moom man mbaax ak Yàlla gi sax loolu mën naa am, waaye nag yow mi ko def kenn gënul laa gàtt xel yow, ndax wax naa ko waxati ko ay yooni yoon. Ibrahima mii nga xam ne suñu royukaay la de, moom bi ko Yàlla ne jébbalul daf ko ne aslamtu li rabbil alamin, lu leer naññi.
Jébbalu naa waay ci borom mbindeef. Wa awsa dénke na bihaa ci diina jooju Ibrahima banihi doom ya wa Yaqub ak Yaqub. Ibrahima bi muy dénkaane diina ju jub jooju mooy jébbal sa bopp Yàlla, moom la dénk doomam ya, moom la dénk sëtam ya Yaqub. Waaw, Yaquba itam bi mu fay jógee diina jooju la dénk doomam yi de. Waaw, nee na yaa bani yow yéen samay doom, inna laa naka Yàlla istafa tànn na lakum ñeel leen a diina, diina mooy diina islaam, mooy diina jébbalu, jébbal sa bopp Yàlla rek. Falaa tamuutunna bu leen dee ilaa wa antum dara baa yéen muslimoona way jébbalu ngeen. Jébbal sa bopp Yàlla daal mooy diina Ibrahima, moom la dénk doomam ya, moom la dénk Yaquba, Yaquba itam moom la dénke, mooy jébbal sa bopp Yàlla. Diina jooju nag ba tey jii mooy diina yonent Yàlla Muhammadu, mooy boo ci bëgg a jëriñu rek da ngay jébbal sa bopp Yàlla. Waaw, boo ci bëgg a jëriñu da ngay jébbal sa bopp Yàlla. Léegi nag ba yahudi yi ñëwee ñu ne diina jooju noonu, dégg nga, diina jooju noonu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yahudi yi ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yaquba ba muy faatu diina yahud la leen waxoon ne jël leen ko, diina yahud. Waaw, yonent Yàlla maama na leen déedéet, Yaquba diina jim dénkaane woon ci laa nekk, ci la Ibrahima nekkoon, mooy lan? Jébbal sa bopp Yàlla. Diina jooju ci lañ nekk ñun ñëpp. Xanaa yéen da ngeen teewee woon Yaquba muy faatu, da ngeen fa nekkoon? Nekku leen fa woon. Loolu mooy wax ji nga xam ne ci lañ war a dugg si, waaye comme time jeex na, dañuy dal di yeewal foofu insha Allah ba ëllëg. Suñ dellu see rek ñi continuer yéen ci Ibrahima alayhi salaam. Ñi ngi wax sadaqallahu alazim. Tey ñaan borom bi yal nañu xamloo alquran, yal nañu toppaloo alquran, yal na barkeeb alquran ànd ak ñun, ànd ak suñu njaboot. Yal na Yàlla def jàmm ci barab bii, ci télé TV bi di Paradise TV ak mbooleem liggéeykat yi, waaye yal na Yàlla def jàmm itam ci réew mi. Yal na Yàlla defal ko mbooleem ñi nga xam ne ñooy omar réew mi ci diine ji ak ñiy omar réew mi ci mbiri politique, wan leen yoon, dégg nga, dimbale leen ba Gambia nekk ci jàmm ak réewi jullit yépp. Oustaz Mohamed Kébé, mbir maa ngoo ko.
Su ko defee danañ ko jaajëfal bu baax a baax moom Imam Baye Makhtar Touré ci tafsir bi nga xam ne nekkoon na ko ak ñun, ñu ngi ko si jaajëfal bu baax a baax. Su ko defee imam rek ñuy dem ci njàngan bi, ñi dem ci aaya bi nga xam ne sax moom nga commencé ginnaaw bi nga xamee ne yonent Yàlla Ibrahim borom bi natt na ko ba nga xam ne nangu na li nga xam ne loolu la ko borom bi teg. Dafa mel ne borom bi li mu ko fay mooy daf ko jiital njiit, waaye nag bi mu ko waxee njiit rek mu ne ko boole si suma doom yi ak Waaw, ak ñi nga xam ne ñoo nekk sumay sët yi.
defaale ci sama doom yi.
Kon dafa mel ni moom li nga xam ne leen ko tànnal xemale ko ci moom, waaye dem na ba yaatal ko ci ñi nga xam ñoo nekk njabootam bi.
Waaw, Ibrahima dafa mut. Ibrahima dafa mut. Boo gisee Yàlla wax ne tànn naa ko, def ko njiit, def ko kilifa, def ko royukaay, dafa mut. Ku mut bu jëfee rek nga xam ne dafa mut. Xam nga boo seetloo bi ko Yàlla ne def naa la royukaay, seetal ñaan gim ñaan. Te ñaan gi boo ko seetloo dafa njëkkee boppam, ñaanal doomam yi, ñaanal Makka, waaw, sëtam yi yépp mu boole waale leen ci ñaan gi. Te ñaan gi lépp boo ko seetloo ñaar la, mooy sa digganteeg sa borom nga jox ko sa bopp, ak itam développement ci wàllu àdduna. Dafa mut de. Parce que tey nit ki da nga toog rek di ñaan Yàlla àjjana, ñaan Yàlla àjjana, ndax baax na de, waaye ñaanal fii nga nekk ci àdduna itam développement.
Développement, yaa.
Moo tax bi mu ñaanalee Màkka mu boole waale ci développement. Waaw, ba pare ñaanal leen ndaw yonent boo xam ne bu ñëwee dafay bokk ci ñoom, ndax ñi mën koo déglu, ndax doomu aadama ñaare bu gan ñëwee di wax rek dañ koy jàppee gan.
ci moom Waaw, waaw.
Kii gan la, gan nangam nangam. Waaye kii ci dëkk bi la dëkk bi la juddoo, ndax oote bi gën a yomb. Ibrahima dafa mut.
Kon daal ñaan gi nga xam ne moom la ñaan le matale na, ndax bokk na ci ba Màkka nga xam ne ni nga ko waxee ci tafsir bi, wàllu meññit goo xam ne bokk na ci ñaan gi nga xam ne ñaan nga nangu na, waaye dafa mel ni nangu moom moo ko may, ndax ci tabax kaaba gi waxoon na ko mu fexe mu laabal li nga xam ne moom moo nekk kaaba gi, moom ak Ismaayil, ba nga xam ne duñ fa def bépp jëf ju bon, rawatina jaamu xërëm. Dafa mel ni loolu mata na ko.
Waaw.
Ba Yàlla may ko mooy li mu ko may. Dafa mel ni nangu daal moom mooy gën a
Nangu lu am solo la. Topp kilifa.
Nangu. Ibrahima wax naa la ne Yàlla nee na bi mu nekkee xale ci laa ko def, ci laa ko jox njubam. Waaw, njubam ci jamono xalem la, ndax xale benn xale bu waxambaane bu ndaw bu attaque waa dëkk yépp ne leen seen Yàlla yi ay caaxaan la, da ngeen ko ba. Dooree ko ci ron baayam papaam, soo demee ci suratu Mariam.
Waaw.
Mu doy waar trop. Mu dëggu nag, mu nekk ci loolu, topp ndigali Yàlla rek, topp ndigali Yàlla rek, moom ba Yàlla may ko lim am ni moom Ibrahima. Moo tax bi ko Yàlla ne def naa la njiit, comme ni ma la waxee, Yaquba ci diinaam la nekk, mooy wéetal Yàlla. Yahuud ak nasaraan seen diina wéetal Yàlla la. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii yonent bu mujj bi mu ñëwee, Yàlla daf ko ne toppal diinaa sa baay Ibrahima. Loolu nangu moo ko jox. Moo tax nit da nga war a am kilifa.
Kon
Lu nekk rek soo ca nekkee fexeel nga am ci kilifa, te nga tànn kilifa nag. Tànn, ndax Yàlla moom dafa tànn de.
Waaw, Yàlla dafa tànn, ndax dafa mel ni sax ci ndigal loolu noonu ñaan gi nga xam ne la ñaanoon, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, mu ne moom ne ana daawatu Ibrahima wa bushra li Isa. Dafa mel ni ci ndigal li borom bi digaloon kii nga xam ne moom moo nekk Ibrahima, yonent bi mu ñëwee loolu la mottali, ndax bi mu ñëwee def fatu Makka, xeram yëpp la daaneel, qul jaal xaqu wa zahaqal baatil inna baatil kaana zahuqa.
Di waaw waaw
Dafa mel ni ko digle boobu la ñëw wéyandi ci ñaan gi nga xam ne moom la Ibrahima ñaanoon.
Waaw, moom kay bi ko Yàlla ne ko toppal yoonu sa baay Ibrahima, diinaam ji mooy lan? Mooy diinaa jébbal sa bopp Yàlla. Ibrahima bi mu ñëwee loo rek la yoore, maanaam diinaa jébbal sa bopp Yàlla mooy toppal Ibrahima. Waaye duwul kon ci Ibrahima nam doon jullee. Ibrahima amu doon waxtu juróom yi, déedéet. Ñun ni ñoo jullee nii waxtu juróom yi ak ni ñoo génnee asaka, loola mën naa uteeg na ko Ibrahima doon defee. Waaye nag diina yi ñu ko wax mu topp mooy jébbal sa bopp Yàlla. Bi mu jébbalee boppam Yàlla moom yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi, bi mu ñëwee Màkka dafa jaar yoonu baayam ba rek Ibrahima, setal xërëm yi, qul jaa al haqq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa, daaneel xërëm yi bañ seet wecc, mu def fatu Makkata, ña nangu ànd ak moom, mu bàyyi wàll leen ci dëkk ba, nekk alkaali Medina, alkaali Màkka.
Kaana zahuqa.
Dooree ootee ba foofa def fa faawu ndesoon bi di góorgóorlu, jullit ñi di jógee fu nekk di ko ñëwal di nangu. Waaye ku ñëw itam wéetal Yàlla la lay jox, mooy tawhid. Soo wéetalee Yàlla ñi door laa jox sariatu, muy loi bi. Kon diina Ibrahima la àndat ba léegi. Même kaaba gi niñ koy ajee nii mooy wër gi Ibrahima ko njëkk a wër. Ba mu wëree ba pare dafa dal di oote. Ñu ne bi mu ootee ci la Yàlla wuyuloo nit ñi ci seen ndiggi bàyyi ba tey ku uyu woon di nga dem. Safa ak Marwa ci soxnaam si la jógee Haajara, ndax wax nañ ne Haajara bi mu tegee doom ji, bi mu wéetee ci Màkka, topp ndigali jëkkëram, ba léegi ñu ngi ci topp ndigal rek, topp ndigali jëkkëram ba mu yóbbu ko ci sanc boo xam ne nit nekkut fa, ak xale boo xam ne dëgëragut, mu baleen fa war a dellu saam, ndaw si nangu faa toog. Saako maalo amut, diwlin amut, métti lool. Waaye mu nekk fa di ut ndox, di jàllantu, bu éegee ci Safa wàcc di éeg dem ci Marwa, jàllantu ba mu doon jàllantu ak topp ndigali jëkkëram da ut ndox mum naan, da ut ku ko wéttale, ci la ko Yàlla ëlbate def loolu mu nekk sariatu. Ba léegi mu mel ni Màkka léppam topp ndigal rek la. Soo ko seetee topp ndigal rek la.
Kon dafa mel ni sax Ibrahima moom itam ci boppam doon na koo xam ne ku màndu la, ndax ku yor ñaari soxna, njaboot koo xam ne ku liir bu ndaw nga bakk fa dem toppi màndu pour dem ci beneen soxna.
Waaw waaw waaw
Kon loolu wane na foofu ak màndu.
waaw. Te itam ànd ak mag nag, nga xam ne mënoon naa ne léegi màggat naa, mënuma amee ñaari kër, waaye ñaari kër yi terewul mu ngee jàllantu ak lu saam sori sori.
Waaw.
Te itam màndu gi mooy ñaari jabar yi déggoo wuñ te bëggut ñu am problème, te ñu ne gàllaaj ak noonoo sëree, mu jël ñaari jabar yi tàqale leen.
Tàqale leen.
Ak itam yaatal diina. Kilifa yu mag yi nga xam yëpp boo ko seetloo ay dëkk lañ sanc, ndax boo nekkee ci dëkk bi liggéeyal fi Yàlla am fi daara, nga sanc beneen dëkk liggéeyal fa Yàlla am fa daara ak juma, yaa ngi yaatal mbir mi. Kon gis nga lim nekkee saam ba saam di dund ci Yàlla, toxu na ñëw Màkka fexe ba dundal ko ci Yàlla. Kon mànduk Ibrahima gi ak nanguk soxna si, xale bi moom tamit wax nañ ne fi mu tëddoon fala sam-sam génn. Loolu yépp Yàlla nga ko mayee ci barkeeb Ibrahima mu topp ndigal ak sa Haajara mu topp ndigal. Kon mbiram Ibrahima doy na waxtaan jamono bu nekk, ba ci tabaski bii ñuy rey yépp topp ndigal, topp ndigalal jëkkër, jigéen ji topp ndigalal jëkkër, jëkkër ji topp ndigalal borom bi, doom ji topp ndigalal baay moo ko isi.
Dafa mel ne ba léegi ci Ibrahima la ñoo des an tatira baytiya li taifina Bi mu waxoon noonu nga xam ne askan nit ñi dañuy dem aji fi nga xam ne moo nekk Màkk, dafa mel ni ni nga ko waxee rek, nekkul néeg ba la ñu aj, waaye fal ya'budu rabba haazal bayt. Ba taxoon na Omar bun Xataab bu doon fóon xajaratu aswad, te mu ne ko fóonuma ko pour yow xeeru ci sa jëmmi bopp, waaye dama ko fóon pour jaamu Yàlla.
Waaw, Omar ibn Xataab moom xaarif la woon, moom dafa bokkoon ci niñ ko bëggee mooy nit ki di jëf ngir Yàlla. Bu daan wër kaaba gi, bu yegsee ci xajarul aswad dafay wax ne maa ngi lay fóon, waaye doj rek nga. Su ma gisu doon yonent Yàlla Muhammad di la fóon, du ma la fóon. Maanaam man maa ngi laa def rek nde kilifa gi moo ko def, ma koy def rek. Waaw, yonent Yàlla man moo la fóon, ma lay fóon, waaye man doj rek laa la jàppee.
Foofu dëgg la fa topp, ndax dañ ko wax ne ko fóon mu fóon.
Topp ndigal.
Waaw.
Yéegal ci Safa ak Marwa nga éeg, dem leen Arafa taxaw, ñu jël leen ay xeer sànni. Màkka topp ndigal rek la, waaye la ñuy def loola boo ko seetee ci xel da nga naan waaye lii lu moo jëriñ, parce que kilifa gu dem yàgg mu ci for ay xeer, ay juróom-ñaari xeer taxaw di ko sànni ci benn barab, taxaat mu ne boo dikkee loolu ngay defaat, dem ci benn mountain dajee fa xen dafa ba ngoon, dégg nga, di tudd Yàlla, du wut xeer yee ñooy jëriñ, waaye yéene yi la ak topp ndigal. Ñun daal li ñoo def nii yëpp ndeke ñun topp ndigal rek. Yonent bi moo def jëlee ci Yàlla, Ibrahima moo def jëlee ci Yàlla, ñun tam ñi ngay def jëlee ci yonent Yàlla Muhammad. Loolu topp ndigal boobu la Yàlla di jàngale. Moo tax waxtu woo jógee ci aj boo ñëwee toppal ndigal rek, toppal ndigal rek. Loolu mooy Ibrahima alayhi salaam, macha Allah.
Dafa mel ne waxtu jeex na, ko ñu tàggoo ba suba rek incha Allah.
Xanaa nuyu ñëpp, siyaara ñëpp, di ñaanal suñ mbokk boobu Mansour Touré fële ca Dakar. Wax dëgg liggéey bi moom tam ñu ngi koy, ñoom Modou Touré, ñoom Serigne Touré seen kilifa ga, ñoom ñëpp waa Dakar mboo yi ñuy topp ñu ngi leen di siyaar, ak ñoom waa Farafeñe yi foofu, ñoom Modou Cissé ak waa marché ba yëpp, ñoom Seex gaay yëpp maa ngi leen di seet, ñoom Abdoulaye Touré number one, number two, Babacar Touré, ñoom ñëpp daal waa Màkk Farafeñe, waa bari bu ko yi nekk fii yëpp maa ngi leen di siyaara. Mu ngoog soxna ay aji Ayda Touré fële ci Boxool, ñoom ñëpp ñu ngi leen di seet, ñu ngi topp programme bi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Ko defee xanaa ñu dal di eewal fii rek ba beneen yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Su ko defee mbokk yi, kon ni ko.